بكتاب ساق العدا باندفاع.
Ñu tàmbalee suñu kàddu ci turu sunu borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant bu baax Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di sant Cheikh Ahmadou Mbacke Maawul Xayaat, di ko ñaanal suñu borom dolli ko wér, suñu borom dolli ko kàttan, di yëkkati suñuy kàddu yi cant suñu digganteeg suñu borom, waaye di ko jaaral ci sang bi di Cheikh Ahmadou Mbacke Maawul Xayaat, rawatina weer wi ñu nekk di weeru koor, rawatina bis bi nga xamante ne mooy 27 tombe xëyteel weer wi. Cant nag ku koy def ku ne dafa war a am firnde, te cant dafa mel ni dafa bokk ci, wala sax mën na ne xeetu jaamu Yàlla bi gën a kawe la. Ndax Iblis keroog ba ko suñ boroom génnee ca pays ba rékki ko, lam njëkk wax suñ boroom mooy sa jaam bii tax nga def ma lii, dinaa fexe ba sa jaam yi duñ la sant. Baatu cant la njëkk a jëfandikoo. Waaye ñun dey bu ñu amee ay tawféex, am dara loo xamante ne ñoo ngi koy jéem ci suñu digganteeg suñu boroom, ci jéem koy jaamu, ci jéem koy sàbbaal, ci jéem koy sellal, jéem a topp lam digle, jéem a teet lam tere, dañoo jaar ci loxooy ab yarekat ñu di ko wax Cheikh Ahmadou Mbacke Maawul Xayaat. Keroog ba ñuy dox di ñëw këram, mébét lañ feese dell ci suñu xel, suñu xol ak suñu ruu ci àdduna. Jàpp ne dunduk àdduna moom li nga fi am mooy jàng, am diplôme, génn, tabax kër gu rafet, dawal oto rek. Waaye duñu yoon bàyyi xel mukk ne suñ boroom moonu bind, moonu moom, moonu melal, moonu kàttanal. Te doonu yoon bàyyi xel tamit ne dundu àdduna kat luy jeex la, li suñ boroom dax naan xalaxal mawt wal xayaat. Doonu yoon bàyyi xel namit ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Loolu lépp nag gannaaw ba ñu tasee ak moom, mu xiirtal nu ci jaamu Yàlla, ci leeru xolam, ci la taale suñu leeru xol, mu mën a jublu suñ boroom ci nangu ne suñ boroom day buur bu am la, buur bu màgg la, buur bu wéet la, buur bu kawe la, buur bu sell la. Te nangu amuk suñ boroom googu akuk nekkam bu wéree rek, kon doyadal àdduna day daal di taxaw, teg àllaaxira daal di teew. Doyadal bakkan, doyadal bànneex, doyadal seytaane. Te loolu bu fekkente ne nit ki yooyu yëpp doya dina ci xelam ak xolam ak ruuxam, ngistal day daal di deñ, naw jëf day daal di deñ, bakkan day daal di deñ, jëf bëgg ñu di ko tudd day daal di deñ, iñaan day daal di deñ, jëw ak xeet yu mel noonu yépp day daal di deñ. Nga xamante ne takkoo gi nga takkook moom ci nga dem ba sa dund gépp dafa doon dund jaamu Yàlla ci waxtu yépp, di ko sàbbaal, di ko sellal, am xol boo xam ne mbooleem jaam Yàlla yi ci kaw suuf aw yiw rekk nga leen ëmbal. Li nga bëggal sa bopp nga bëggal ñépp, yërmaane ji nga am sax ci ñe mbindeefi Yàlla yi, waxuma la sax doomu aadama, waaye mbindeefi suñu borom bi rek, maanaam yërmaane jooju sax jéggi na dayo. Kon Mbàkke, lañu xaman ca yonent ya, xamoon ko ci gaa yu baax yi, ba kin ci mujj a gis di Sëriñ Tuubaa, mooy defar xolub taalibe bi, defar jël ruuxam di ko jàkkaleek muy bànneexu ci leer suñu borom bi subhaanahu wa taala. Loolu nga ñu defal. Sëriñ bi nag dafa wax ne kuy wutab sëriñ na nga wut sëriñ bu àgg, ndax ku àgg rek moo mën a àggale, waaye ku àggut mënta àggale fenn. Mu teg ca ne bépp sëriñ bu lay tegtal boppam na nga ko daw ni ñuy dawe gaynde, waaye képp ku lay tegtal Yàlla na nga ko téye. Da nga ñoo tegtal suñ borom subhaanahu wa taala, nàmputal ñu ba loolu dindi na ci ñun mbooleem aada yi ak pas-pas yu ñaaw yi. Doxatunu dem ci seet, Doxuñu dem di ay xàmb wala takk ay gàllaaj wala dara, waaye suñ lépp dañoo wàkkirlu ci aji màgg ji di sunu borom subhanahu wa taala. Loolu mooy sab yar, loolu mooy sab liggéey ci képp koo xam ne takkoon na ak yow, te jëf la nga koy digle digal, teet la nga koy tere. Ñi ngi lay sant, ñi ngi lay sant Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Ñoo ngi ñaan suñu borom yokk saw fan, wéral say cër. Salaamaaleykum wa rahmatullah.